أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, nu ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma ne Sufyaanu Sawri nee na: addu'aau fi laylatul qadr ahabu ilayya min as-salaa. Sëriñ bu mag bi jàngal nañu ne ñaan ci guddig laylatul qadr moom laa gën a bëgg ci man ci julli. Waaw, ñaan ci guddig laylatul qadr, allahu akbar. Ndekem nee na moom Sufyaan moom laa gën a bëgg ci julli. Mu ne waaye wa afdalu ma yad'u bihi al muslim fi laylatil qadri al afu wal maghfira min Allah. Li gën a rëy, gën a ëpp njëriñ, ëpp sens ab jullit war koo ut, war koo sàkku ci guddig laylatul qadr mooy njëggal ak balu. Al afu, njëggal. Ndeke loo am te Yàlla baalu la, jéggalu la, loolu amul solo. Moo tax jéggalu Yàlla pour Yàlla baal la, nee na man loolu moo gën a rëy ci la ab jullit di wër, ci ab jullit di ñaan ci laylatul qadr. Moo tax sunu yaay Aïcha ummul muminin radiyallahu anha qaalat: qultu ya rasulallah, araayta in alimtu laylatal qadri ma aqulu fiha? Yaay Aïcha ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw, su ma xamee guddig laylatul qadr, waaw, lan laa ci war a wax? Ndeysaan, yonent bi ne ko: quuli, waxal, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa faafu anni. Yow Yàlla, quuli, na nga wax yow Aïcha, allahumma, yow Yàlla, yow buur bu màgg bi, innaka, yow, afuwun, da ngay jéggale, tuhibbul afwa, bëgg nga ku la jéggalu, faafu anni, jéggal ma. Moo tax sëriñ bu mag bi muy Ibnul Qayyim rahimahullah mu ne: laa sabila lil abd ila najaati illa bil afwi wa magfiratihi. Ëllëg yowmal xiyaam, mbokk yi, kenn ci ñun mënta rëcc, kenn ci ñun mënta raw, kenn ci ñun mënta texe lu dul ko Yàlla jéggal, lu dul ko Yàlla baal, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Mbokk yi, ëllëg ñun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku Yàlla baalul musiba dal la, ku Yàlla jéggalul musiba dal la, ku Yàlla baalul nga texee di, ku Yàlla jéggalul nga dugg safara. Looloo tax li gën a rëy li yonent alayhi salaatu wasalaam sant ab jullit mu war koo def, war koo ut ci guddig laylatul qadr, mu ne ko Yàlla baal ma, Yàlla jéggal ma. Mbokk yi, wa annahu rahinun bi xaqihi in lam yataxammad bi afwihi wa magfiratihi, wa illa fa huwa min alxaalikin la mahala. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, njéggal ak balu ak yërmande moom mooy dëgg-dëgg li ab jullit war a ut. Wallahi, ku Yàlla jéggalul ci ñun nga alkande, kenn munta fexe doo alku. Te njéggal ak yërmande amul kenn ci ñun lu dul soxla na ko. Fa laysa ahadun min xalqihi illa wa huwa muxtaajun ila afwihi wa magfiratihi. Amul ku mu mën a doon ci suufu asamaan si, ci kaw suuf si, lu dul ne waajooju aajo woona njéggalu Yàlla, soxla woona ko trop, ak ku mu mën a doon. Bëgg na Yàlla baal ko, bëgg na Yàlla jéggal ko, kama huwa muxtaajun ila fadlihi, comme ni muy soxlaawee ngëneelu Yàlla ak yërmandeem. Doomu ndey yi, kon guddi yaa ngoog, nañu góorgóorlu takku, jéem Yàlla baal ñu, jéem Yàlla jéggal ñu.
Ñu jéem ñu jàng alquran lu baree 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 bari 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 ci guddi gi. Kenn sartalu la na nga jeexal kaamil bi, waaye jàngal lu bari, jàng defal ay astaghfirullah yu baree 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 bari, ndax nga am ngëneel gu rëy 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 rëy. Jullil, jaamul Yàlla, bépp xeetu jaamu Yàlla boo mën a def, taxawal nga def ko. Ñaari rakka sax bul ko tayal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: assalaatu fi laylatil qadr tuaddi salaatu qiyaami rakaatayni rakaatayni kama sabat. Ñaari rakka, ñaari rakka, ñaari rakka, guddig laylatul qadr defal ñaari rakka, ñaari rakka. Boo sonnee nga noppalu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na julli guddi masna masna, ñaar ñaar la. Fa iza xashiya ahadukum as-subha salla salatan wahid. Boo ragalee fajara ngi jot nga daal di witre, ndax ñu am njéggalu Yàlla, ndax ñu am yërmande Yàlla, ndax njéggalu Yàlla ak yërmandeem moom la ñuy usàkku, utuñu leneen lu dul moom. Looloo tax mbokk yi, kenn ci ñun warul tayal, warul yàkkeeku, bëri lu muy ñaan allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nga bëri looy sujjóot di ko wax, nga bëri soo sujjóotee loo koy wax, nga bëri soo sujjóotee loo koy wax. Ndax kat sunu borom subhanahu wa taala mën na laa dëppale ci loolu, te bu la ci dëppalee rek ngëneel yéeg yépp daa di mat. Ñu góorgóorlu sunu kemtalaayal kattan, ñu xam ne incha allah Yàlla la ñuy jaamu, te Yàlla moomu subhanahu wa taala moom li mu yor du jeex, magasin yi la yor. Walillahi xazainu samawati wal ard. Yàlla nee na magasin yi maa ko yor, man maay joxe. Allahu akbar. Walillahi miraasu samawati wal ard. Yàlla nee na asamaan ak suuf maa koy donwaat. Kon nag Yàlla yor yëpp. Yàlla dafa giijal, Yàlla du jeexal. Te ñun yërmande Yàlla lañ soxla ak njéggalam, soxla wuñ leneen. Lu doom aadama am ci kaw suuf te amoo njéggal ak yërmande, amoo dara. Bu yeboo nga màng asamaan si alal ji ci nekk, bu yeboo nga màng suuf seeg montagne yeeg géej gi li fi nekk ci alal, ëllëg nga dajeeg Yàlla subhaanahu wa taala amoo njéggalam, amoo yërmandeem, amoo dara. Wallahi boo doon marxeer yi di xiif ba doo mën a taxaw, nga dajeeg Yàlla ëllëg mu yërmande, mu yërëm la, jéggal la, làq nga lépp, coono jeex na. Mbokk jullit yi, alaxira lañ jëm. Alaxira googu nag jaamu Yàlla dong moo fa am importance, leneen amu fa importance. Moo tax ku fa yegg jaamul Yàlla perte nga. Nañu yëg ne alalu àdduna, taari àddina, am amu àdduna, lépp lu doomu aadama am ci àdduna, àdduna lay yem. Jaamu Yàlla rek moom ngay continuer, jaamu Yàlla dong moom mooy wéy, leneen lu wéy. Te jaamu Yàlla ñu ngi koy amee ci guddi yu mel nii, ci bëccëg yu mel nii, ci weer yu mel nii, ci fan yu mel nii. Loolu la ñuy amee tiyaaba, ci la ñuy amee ay yiw. Góorgóorlu bari luñ ci làq ci ay tiyaaba, bari luñ ci làq ay may yoo xamante ne dañ koy def ngir suñu borom subhaanahu wa taala bindal ñu ko ay yiw ëllëg yowmal qiyaamati. Wallahi lu baax du doy. Amoon nañ benn góor da daan nodd ba pare ne lu baax du doy, lu baax du doy, lu baax du doy, kaay leen julli bala ñu leen a jullee, waajal leen waxtu wi bala ñu leen a waajal. Wallahi ñett yooyu mu wax yëpp lu am la. Lu baax day du doy fenn. Na jullit waajal waxtu bi bala ñu koy waajal, na jullit julli balaa ñu koy jullee. Ñett yi mu wax yëpp lu dëggu la te lu nekk la. Ab jullit ñett yi yëpp daf koy waaj. Dangay waajal waxtu wi balaa ñu lay waajal, ndax bisa ngi ñëw dañ la dugal ci morgue bi di la waajal. Bisa ngi ñëw kenn du añ, kenn du reer, kenn du ndékki, fekk yaa ngi ci morgue bi kenn du am jàmm. Lu dul rek ñu sang la, sang la, suuli la, sànni la ci àll ba dellusiwaat toog. Su boobaa nag boo ko waajoon dajeeg borom bi nga nekk ci jàmm, waaye nga ñëw julli balaa ñu lay jullee. Allahu akbar. Nga woor balaa ñu lay dugal ci bàmmeel, nga woor fa jëmale abadan, parce que dara dootul fa lekk. Looloo tax nit war a tàmm koor, ndax bu ñu la dugalee bàmmeel nga miin foofu koor, ndax foofu day dara dootu la fa fekk lu dul yërmande Yàlla tabaraka wa taala ak njëggaleem. Amul kenn ci ñun ku ñuy dugal ci bàmmeel mburu fekk la fa, wala kafe fekk la fa, wala reer fekk la fa, wala añ, wala ndékki, wala njogonal. Déedéet, buñ la xasee génn ci morgue bi ba ni la pancang ci biir kàmb gi, dara dootu la fa fekk lu dul yërmande Yàlla ak njëggalam. Lool dong nga soxla, te guddi yi loolu lañ ciy ut. Moo tax nga war a bëri loo ko wax: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa faafu anni.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa faafu anni. Nañ ko mokkal, suñuy njaboot mokkal ko, kër gi ñëpp mokkal ko. Yal na Yàlla nangul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.